Te li ëpp lu dul ay boy yu ndaw yu nekk ci internet moom rek ngay gis muy waxee nii. Parce que nit ñi souvent dañuy jaawale wahabi, Ibadu Rahman. Non, du ñu benn. Ibadu Rahman ku leen xam fii ci réew mi, wallahi ay nit yu baax lañ, xaw ma ku leen gën.
Lan mooy seen différence? Leeral ko mbokk internet yi.
Ibadu Rahman yi mooy ñi nga xam ne ñoom jàpp ne dañoo war a nekk ci tarixa. Ñoom dañ bëgg a nekk ay jullit nii di jaamu Yàlla, jàpp seen jàmbur. Seen yoon newul ci leneen. Wahabi nag benn pensée la boo xam ne ku ñuy wax Muhammad Ibn Abdul Wahab moo ko indi. Ma ngi ko tàmbalee Makka. Xam nga léegi yaa ngi dégg Arabie Saoudi. Lan moo indi baatu Arabie Saoudi? Arabie Saoudi lu ñu sos la, Makka mooy tur wi dëggantaan. Mais Muhammad Ibn Abdul Wahab moom benn jàngalekat la woon, benn boroom xam-xam la woon boo xam ne dafa am ay idée yu wuuteeg la yonent bàyyi woon Makka, na l'islam di doxee ci Makka. Moom gisul woon pensée boobu. Léegi nag mu def mouvement wam di waaraatee, nekk benn révolutionnaire, daje ku ñuy tuddee Muhammad Saoudi. Muhammad Saoudi nekk benn politicien moom it révolutionnaire, gis na ne Màkka nii muy doxee nii d'accordu ci, te ñoom ñaar ñëpp a am mbooloo, ñoom ñaar ñu coalisé. Kii moo ëpp xam-xam, Muhammad Ibn Abdil Wahab, moom moo jàng diine, moo ko xam. Muhammad Saoudi moom nag politique la def, moom affaire gestion wu réew, ay buur yooyu la xam. Mais comme ñoom ñaar ñëpp ngi bëgg a foqati Màkka te am nañu doole, mu ne ko kaay ñu jàppalante. Bu ñu nangoo Màkka, yow ma dénk la wàllu diine, comme Muhammad Ibn Abdul Wahab jàng na diine, mu ne ko yow nga gérer diine ji, man ma gérer gestion wu réew mi. Mu mel ni dañ xàjjale réew mi ci dëkk bi. Ñu ñëw foqati Màkka ci doole. Màkka dañ leen a coup d'état. Loolu foog àddina yëpp ñu xam ne Màkka defuñu nii xëy toog di déedéet. Muhammad Saoudi, Abdul Wahab, ñoom ñaar dañoo booloo coalisé foqati Màkka, dàq ña fa newoon, rey leen, shérif ya fa nekkoon ñu génne leen. Jël Saoudi def ko buur bi. Muhammad Saoudi nekk buuru Màkka. Muhammad Ibn Abdul Wahab ñu dénk ko lépp luy programme mu diini ci Màkka. Yam fa fekkoon ñu daan ko jaamoo, saxaaba yi, taabiina ya, ñett topp na ñu tëralee woon ni nii la yonent bi tëralee woon, mu teggi lépp, samp méthode boppam.
Loolu doy na waar.
Loolu mooy doctrine wahabi. Léegi nag Màkka boo demee ñu soppi tur wi de, tuddee ko Arabi Saoudi, arabiyatu saoudiya. Te montant Màkka la tur bi tudd. Muhammad Saoud moom ci boppam, seen famille ñoom lañ tuddee réew ma léegi. Kan moo mës a dégg Arabi Saoudi jamono yonent? Mais bi ñu dàqee njabootu yonent foofu ci Màkka yëpp, ñu shérif yi dañ leen a génne. Amul shérif buy taxawaalu Màkka, amul. Da ngay génne ñee nga Égypte, ñee nga Maroc, ñee nga Algérie, ñëpp lañ dàq. Ne leen ay affaire kii ay sëtu yonent la, yooyu amu fi. Dàq ñëpp.
Kon moom ñi nga xam ne d'accord ñu woon ak yonent bi ci ay principe, ñoo ñëw jiite Màkk.
Ñoo jiite Màkka tey.
Oustaz, imam, loolu doy na waar de.
Si lu yéeme la, soppi réew ma, tuddee ko arabiyatu saoudiya.
Loolu lii de lu mat a leeral la.
Te ci cosaanu Muhammad Saoudi, mais xam nga loo ci xamul, Muhammad Saoudi cosaanam moom juif la. Ñoom ay yahud lañu, ay maamam dëgg la nekk na jullit, mais pensée boobu dafa des ci moom. Bi mu ñëwee mu wax ne léegi moom buuru Màkka moom la, mu sampu royaume ne bu fa jógee doomam a koy doon, bu doomam jógee doomam, mu def ko réewu ndono. Te montant yonent bi muy dem doomam wutuwu ko, Babacar a ko wuutu, Seydina Abubakar baal ma, mu jógee fa Seydina Omar wuutu ko, mu jógee fa Seydina Ousmane, ñii bokkuñ dara, mu jógee fa Seydina Aliyun wuutu ko. Noonu lañ ko daan toppate. Bi Muhammad Saoudi ñëwee la dagg loolu, ne moom nguur gi comme moo ko foqati, ay doom dong koy doon. Ba fii mu nekk nii, képp ku nekkul sëtu Muhammad Saoudi doo nekk buuru Màkka. Alu Cheikh, alu Cheikh mooy waa kër sëriñ bi. Gis nga, pour ñuy contre sëriñ te xamuñ ne waa bi sëriñ la am. Alu Cheikh mooy waa kër Muhammad Ibn Abdul Wahab. Ñu ne leen léegi yéen côté diine ji, imaama yeeg lépp lu jëm ci wàllu diine, yéen kese koy yor, ñooy tànn imaam yi, programme diine ñoo koy tëral. Ku ci dee sa dooma lay donn, ñu di ko donnante comme li ñuy wax fii ay tariixa yu ñuy donnante, warul am ku jóg sa morom toog. Non, non, lii moo nekk Màkka. Ñu def ko ñaari xaaj: alu Saoud ñoo yore nguur gi, alu Cheikh ñoo yore diine Màkka. Wahabiyuun yi nag, baatu Muhammad ibn Abdul Wahab foofu la wahabiyuun jógee. Pensée boobu ñu yore ñoom, moom lañ bëgg a lawal ci àddina yépp. Loolu lañ bindoon ci ay téere, Di ko tas fu ne ci àddina bi. Looloo tax boo gisee koo xam ne dafa naanee ci ñoom dëgg dëgg dëgg, bu ñëwee du ma ne kenn. Te ay mbokku jullit ngay am, mais boo ñëwee seen biir doo mën a def ak ñoom. Yow nan ngay fekkee say mbokku jullit te mënoo leen def?
Kon dafa mel ni mission continue lay doon.
Mission continuité te du mission bu baax de. Kooku amul lien ak Ibadu Rahman. Au contraire, duñ jubóog ñoom sax far. Ay ñoom docteur Ablaye Lam ak ñooñu nag, ñoom jamaatu Ibadu Rahman la, ñoom jaamu Yàlla moo leen yitteel. Gisuñ ne yow war nga nekk sama sëriñ, dañuy jaamu Yàlla, amuñ ci droit. Wahabi na xam nga moom lu mu bëgg, moom ak cëriñ dafa war a jeex. Comme ça shurafa yi ni ñu nekk woon Makka.
Comme nañ ko xeexee woon Waaw.
sëtu yonent. Ñu fexe ba effacé leen fa.
Waaw.
Makka tey mënoo faa dem ñu ne la kii sëtu yonent la, doo ko fa gis. Makka tey fii ñu toll, waroon nga dem aji, ñu limal la 100 imaam ci Màkka, kenn kuy sëtu yonent du ci bokk. Ñu limal la buuru Màkka, ñii jiite Màkka ba ñu jeex, kenn kuy sëtu yonent du ca bokk. Amul njabootu yonent bu ne ci Màkka, amul.
Loolu doy na waar.